سان إلهي بالمناجات وبدل أغنى يدي أنهاتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي أنهاتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. صلى الله على محمد ورضي عن خدمه. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen a ngi ci seen biir émission Daarul Xasanaat. Ñu del siwaat rek di jàngale fi jàngale tomb yi nga xamante ni sunu sang, sunu sëriñ Cheikhul Khadim daan na ko jàngale. Te démb ngeen teewlu woon ñu tàmbali woon ci benn, maanaam fàttali ko rek, ngir dañ ko xaajoon ñetti xaaj. Mooy tomb bi mu doon waxee ni jullit bu ne war naa sàmmonteeg juróom-ñeent yi, ndax juróom-ñeent yi jullit bu sàmmonteeg ñoom da nga mucc ci àdduna, da nga mucc ci àllaaxira. Kon tomb bi moo doon nee na jullit dafa war ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu ñuy defee lu bon, lu mu xamul bu mu ko wax, lu mu mënul bu mu ko def, lu mu moomul màndu ca. Nee na juróom-ñeent yooyu jullit bu sàmmonteeg moom da nga mucc ci àdduna, da nga mucc ci yomal xiyam. Léegi nag ñu démb ñu jëloon tomb ñett yu njëkk yi, maanaam jullit day ragal Yàlla, ragal ki ragal Yàlla, ragal ki ragalul Yàlla. Waxtaanoon ci ndax similu yu gàtt moo taxoon ñu dog ko foofu yi. Tey nag ñu dëkk war a dal ci jullit dafa war a bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu ñuy defe lu bon. Tey nag daa am lu bees, maanaam lu ñuy daloo ci biir émission bi, mooy sama gan gu njëkk. Moom tey jii moom laay dalal ngir mu jàngatal ñu tomb boobu, moom lu mu ci xam, muy seen mbokkum taalibe Serigne Mbargou Diop. Kon Serigne Mbargou, ñoo ngi lay ziyaare te di la nuyu. Ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki jullit yi te tomb boobu rek loo ci mën ci yaatal ci jàngale rek ñu ngir ñu mën cee jariñu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, àdduna wërngal képp, yéen ñi nga xam ne yéen a lënku di déglu seen rajo Xasida online, maa ngi leen di nuyu ngën jaa tedd di nuyoo, di leen ziyaare, di am mbégte mu rëy ci ànd gi nu ànd ak sunu mbokk, sunu doomu ndey, sunu mbokkum daara, ndongol ndongol yi sëñ Abdoulaye Diop, ci seen jotaay bii di Daarul Xasanaat. Di ko ci ndokkeel lool ci taxawaayam ak ci njàngaleem yi nga xam ni moom la ñuy dikkee ci waxi sëriñ bi. Naka mu ko waxee ci njëlbeen, tomb bi ñuy jël tey fas ci yéene laabirante, ndax xam ngeen ni kat diine moom laayante biir rek moo ko yor, na ko sang bu tedd ba waxe sallallahu alayhi wa sallam ni ad diinu nasiha, diine moom laayante biir la. Laayante biir nag, bu nu xoolee ki nga xam ni mooy sunu yaakaar yi ëllëg, di sunu yaakaar yi tey, di Cheikhul Xadim, nga xam ni mooy jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon na ko zahiran wa baatinan, nga xam ni lépp loo xam ni ñi ngi koy wax ci kàddu muy jëp ci rajo bi, lépp day tënku ci li nga xam ni mooy am njàngaleem. Wax ji nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ni diinu nasiha, diina laayante biir la, day dëppoog waxi sëriñ bi nga xam ni bis bu set moom li nga xam ni moom la yonent bi di jàngale moom lay wëlbatiku bëgg cee teg tànkam, ba taxoon mu ni man talabal wusula lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli. Képp koo xam ni bëgg ngaa egg fa sunu boroom, da ngay jël sa tànk teg ko fi ko sallallahu alayhi wa sallam tegoon. Kon bu nu duggee rek ngir jéem a gëstu li nga xam ni mooy li waxi sëriñ bi, mooy ki nga xam ni dafa war a bàyyi lu bon, bàyyi ko bon, bàyyi fu ñuy defee lu bon, ngir jël waxi sëriñ bi dëppale kook waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi waxoon ni diina laayante biir la. Moom daf doon wax ni wa tarkunal kazibu yaa ixwaani afdalu min tilaawatil qur'aani.
Mu ni bàyyi fen dey, maa ngi leen di xamal ni moo gën jàng Alxuraan. Te nag boo xoolee dañ doon wax naan inda zikrillahi akbar, ni tudd Yàlla moo gën a rëy lu dul moom. Kon bu Sëriñ Tuubaa demee ba jël ni bàyyi wax ay safaan, ay mbóosóor moo gën nga ubbi téere bi Yàlla bi di jàng, kon xam nga ni kon loolee mu ni ñu bàyyi ko moo gën jàng Alxuraan. Kon loolee xam naa ni am na xatar bu mag a mag a mag bu ci nekk. Kon ñuy wëlbatiku rek di soññaat suñ mbokki taalibe yi ba ñuy jéem a sàmmonte seen bopp, bay jéem a fexe bay jël kàddu dëgg di ko teg seen làmmiñ. Mu teg ca wax ji ni suma nasihatu lil ahlil baari xayru min jihaadi lil fil kuffaari. Mu ni laabiire sa mbokkum jullit ba mu xam li mu xamul woon, wala nga laabiire ko mu wëlbatiku jàdd jubbantiku ci yoon wi nga xam ni du yoonu safaan la nekkoon, nee na moo gën nga gàddu sa jaasi dem di xeex ak noon yi. Kon xam nga ni kon laabiire am na daywaay bu rëy ci lislaam, am na daywaay bu rëy ci yoon wi nga xam ni mooy yoonu Cheikhul Khadim. Ngir tënk rek, loolu ab bunt la woon boo xam ni dañ ko doon ubbi rek pour leeral jullit ñi li nga xam ni moom la dayob laabiire am ci li nga xam ni mooy diine ji, rawatina mbokki taalibe yi. Kon bu nu dellusee ci tomb bi rek, muy li sëriñ bi waxoon ni bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu ñuy defee lu bon, ndaxte ñett yooyu yépp day danoo lënku lëkkaloo. Bu fekkee day lu bon moom, xam naa ni moo lu baax chaque fois ñooy faral di ànd. Waaye nag bu fekkee ni yow jullit bi, bu fekkee ni yow taalibe bi, maanaam jegewoo ki nga xam ni mooy def lu bon, jegewoo fa ñuy defee lu bon, yaakaar naa ni def lu bon mën nga cee mucc. Mu doon loo xam ni dafay delluwaat dëppoo ak waxi sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ni moo wax ci suratul Axraaf ni xul innama xarama rabbi fawaxisha ma batana minha wa ma zahara minha wa ma batana, ba ni aaya ji jeexe. Mu ni waxal ni, waxal yow mi ni sunu borom moo araamal lu ñaaw, lu ñaaw, lu ñaaw lu mënti doon sunu borom moo ko araamal, moo xam lu feeñ la, moo xam lu nëbbu la. Kon ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, mbon moom ku ne xam ni terees na ko, ndax ki nga xam ni moo xam li feeñ, xam li nëbbu, xam li nit ki di xalaat jiitu mu du ko def, kooki moo jara ragal te moo di sunu boroom moo jara bàyyi xel. Bu nu delloo démb xalaat ci waxi mag ñu baax ñi fi jaaroon, ku demee ni ki Cheikh Abdoulahi Lahat, jàmbaari lislaam ji, Yàlla na Yàlla dolli leeram, daf doon wax daan ni lu bon moom du dara lu dul rek ni loo xam ni soo koy def bëggoo dee fekk la ca. Allahu akbar. Nee na nit bu fekkee yaa ngi def loo mbir te yow mii bëggoo dee fekk la ci mbir moom ngay def, kon bàyyi woo nga gaaw jóg ca, xam ni loolu ngay def baaxul. Te ku ne xam na ni day kon nu bokk sellal, kon nu xam ni dee day bette te kenn xamul kañ lay ñëw. Kon nu bokk sellal suñuy jëf, sax ci mbaax, xam ni kat dee day bette te xameesul kañ la. Xeetu mbon yi, comme ni ko sëñ Abdoulaye Diop junde léegi, bari na lool, te xam naa ni it lim ko du yomb. Waaye suñu delloo ci waxi borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ni leeral na ci biir alquran ni mbon leeral nañ ko, lu baax leeral nañ ko. Kon ku ci nekk yow yaay jéem a fexe jël sa tànk teg ko fi nga xam ni moo jëm ci dëkk ba nga bëgg a jëm. Moo tax mu wax ni laa ikraa fi diin qad tabayyana rushd min al ghayy. Mu ni maanaam diine amatul sax forcé di ci imposer nit ki, ndaxte lu baax leer na nañ, lu bon leer na nañ. Kon nit ki mooy ki nga xam ni mooy tànn yoon wi nga xam ni moom la war a jaar. Kon mu des bàyyi lu bon. Yàlla waxoon na ko ni yéen ñi nga xam ni yéen a gëm Yàlla, bu leen jël yahud yi ak nasaraan yi jàppee leen ay xarit walis sunu borom, te lenn waralu ko lu dul ñoom mbon gi nu bon, te seen mbon mi ngi tàmbalee ci di wutal Yàlla moroom, di wax naan inna Allaha salisu salaasa, di wax naan inna Allaha huwa almasihu, di wax ni inna Huzayru ibnullah, ak xeetu ñaawteef yooyu yépp Nga xam ne dañ ko boole di ko teg ci deru suñu borom bi, mu doon ay ñaawteef yoo xam ni yu yéeme la. Moo tax suñu borom waxoon ni yéen ñi nga xam ni yéen a gëm Yàlla, bu leen jël yahud yi ak nasaraan yi def leen ay xarit, ndax ñoom danoo bokkaale. Donc ab jullit kan la war a def ab xarit, kan la war a àndal? Mooy ki nga xam ni jullit ni moom, di jéem a def lu baax, di jéem a wax lu baax, di jéem a xenc lu baax, di ko saytu, jël tànkam teg ko ci mbaax, kooku la war a def xarit. Kon ñu mën caa déggee ni lu baax société la, islaam ko jiite, lu bon génn nga ca. Lu bon it société la, iblis ko jiite, lu baax génn nga ca. Kon ku ci nekk war ngaa jéem a xool ci ban société ci ñaari société yooyu ngay jéem a dugg pour mën a cee am li nga xam ni mooy ngañaaye ëllëg. Moo tax sëriñ bi ci njàngaleem mi nga xam ni dafa matale, dafa dëppoog njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy jàkkaarloog taalibe yi, jàkkaarloog jullit yi, di leen wax waxuma leen ni sax bu leen ànd ak ku bon, waaye koo xam ni da ngeen di toog ak moom te du ngeen ca dolleeku xel, du ngeen ca dolleeku diine, su sëñ bi nee na kooku bun ànd ak moom. Moo tax mu ne wala tujaalis xayra min bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad. Mu ni bul jekkiwaale koo xam ni doo ci dolli koo diine, doo ci dolli koo xel. Boo defee loolu kat abadan di nga am te maanaam li nga xam ni moom ngay sàkku di nga ko am. Bu nu delloo rek ci waxi sëriñ ci tënk rek ci waxi sëriñ Seydina Aliou Dia ba muy misaal ay àndandoo niki peeru dàll ak moroom ma. Nee na lu la réer ca wenn wa rek na nga ko seet ca moroom ma. Boo gisee ñaari peer dàll bii nekk 42, nit sol ko di waaxu di wéy, na la leer ni ba ca des 42 la. Kon ñaari peeru dàll ni ñuy nuróowe danoo ànd bokk li nga xam ni moom la ñuy jariñ. Moo tax mu ne innal xarinu lil muqaarani yahtadi, muy ki nga xam ni mooy xarit kamuy xaritool lay bokkool ay jikko, moom lay bokkal ay melokaan. Moo tax wolof lépp ko ni wax ma sa xarit ma wax la sa jikko. Bi sëriñ bi di misaal lenn ci xeeti mbon ci téereem bi nga xam ne ñu ngi koy woowee xikma, ma ngi cay jël misaal, jël lu mel ni ko jëw, li mel ni ko wax ay safaan, mu doon ñaari mbon yoo xam ni mu doon ñaari mbon la yooyu dafay tere nit ki ci muy jàng Alxuraan ak di tudd Yàlla. Kon li nga xam ni mooy jëw, ñi ngi wax ni mooy waruwaay wi nga xam ni boo ko waree loo làbbali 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 du tee gaa yi raw la. Kon maanaam bon jëw bokk na ci li nga xam ni mooy ñaawteef yu gën a bon yi. Moo tax sunu borom dafa wax naan yaa allazina amanu ijtanibu kasiran min azanni inna ba'da zanni ismun wala tajassasu ayuhib ayaxtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu an yakula laxma ahi mayitan fakarihtumuhu. Mu ni yéen ñi nga xam ni yéen a gëm Yàlla, na ngeen moytu njort yu bari, ndaxte njort yu bari du indi lu dul li nga xam ni mooy bàkkaar. Nee na est-ce que yéen ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla, est-ce que bëgg ngeen seen mbokkum jullit faatu ngeen di dagg ca yàpp yaram di ko lekk? Ñu ni ko déedéet, bëgguñu loolu. Mu ni kon nag na ngeen moytu ku jëw. Kon jëw doon na mbir moo xam ni mu bon la, mu baaxul la. Moom la Serigne Touba jëloon misaal moo waxi safaan ni kat day tere nit ki muy jàng Alxuraan, day tere nit ki muy tudd Yàlla. Te nit ki nag boo demee ba jàngatoo Alxuraan, boo demetee ba tuddatoo Yàlla, yaakaar naa ni am nga dund bu xat, parce que sunu borom neen wa man yaxshu an zikri Rahman nuqayyid lahu sheytaan wa huwa lahu xarinun. Képp koo xam ni sàggane nga waxi sunu borom, sàggane nga di tudd sunu borom, sunu borom nee na day jël seytaane mu def ko sa xarit. Te seytaane ku ne xam na ni moo ëpp nit doole. Bu takkee buum sa ba ci baatu nit, takk ko ci baatu seytaane, seytaane fa mu bëgg rek la lay yóbbu, fa mu la xëcc jëme fa mu ngay jëm. Fal iyaazu billahi, Yàlla ci Yàlla musal. Kon li nga xam ni mooy tax nit ki dugg ci domaine boobu war na ko moytu bu baax a baax a baax a baax. Kon sëriñ bi ba mu jógee ci loolu nee na itam maanaam li nga xam ni lu araam dafay jafe nit ki jaamu Yàlla, teg ca ni lu lewit day lu lew te dagan te àndul ak yéene day xañ nit ki bànneexu jaamu Yàlla. Kon nit ki lu may sàkku ci lu jëm ci biiram, lu muy sàkku lu jëm ci waa këram, lu muy sàkku mu jëm ci ak njabootam, war naa lew, war naa dagan. Bu daganee ba pare mu boole ko yéene bu sell, bu ko defee mooy tax bànneexu jaamu Yàlla mën a neex ci xolam. Ba sëriñ bi pare ci wax jooju Daf koo tëje ni inna al abraara la fi naimin wa inna al fujaara la fi jaimin walan yaj'al allahu lil kafirina alal muminina sabila. Mu ni maanaam ñi nga xam ni ñoo baax, sunu borom mu ngi leen di waajal li nga xam ni mooy aljanna. Ñi nga xam ni ñoo safaanu, sunu borom mi ngi leen di waajal fi nga xam ni mooy jahannama. Ba pare daal ci teg ni sunu borom deful ñi nga xam ni ñooy yéefar yi muy mu ñu war a bokk ak jullit ñi li nga xam ni mooy yoon, ndaxte dañoo bokkul fa nu jëm moo tax. Waaye sëriñ bi rek ci xeetu njàngaleem, boo seetee bu la aayee mbir dalay jàppaloo meneen mbir, ndaxte bim nu aayee kat ñuy toog ak koo xam ni duñ ci dolliku xel wala ñu ci dolliku diine, daf ñoo yebal feneen ni ñu wala zimo man laa yazaalu abida li rabbihi ila hudaahu xaida. Na ngeen taqoog ki nga xam ni du denc jaamu sunu borom te day wommate jëme ci njëbul sunu borom la. Léegi nu dem fi muy waxee ni kat maanaam fi nga xamee ni moom la ñuy jeexale bunt bi, mooy fi muy waxee ni ba maanaam bàyyi fu ni defee lu bon. Kon bu fekkee ni kat yow mi fexe nga ba xam lu bon bàyyi ko, fexe nga ba xam ku bon bàyyi ko, kon nag bul jéem a fexe maanaam di dem fan yi defee lu bon. Donc li nga xam ni moom la ñuy tëjee bunt bi mooy sëriñ bi bu nga xamee ni dafa wax ni bul dem fi nga xam ni moom la ñuy defee lu bon, kon ma ngi lay muccloo, ma ngi lay sàmm, di la aar, di la yiir pour nga mucc kon ci ak mbon. Moo tax ca waxam ja rek la ko tëje daan ni wastaxiloo bil xibsi wa tilaawa wajtani boo majaalisa saqaawa. Maanaam na nga soxla woo mokkal, na nga soxla woo am njàng, te moytul ma barabu texee di. Yaakaar naa ni kat barabu texee di fi ne nii mooy barab boo xam ni buñ fa toog, maanaam mën nga faa toog ba jóge fa, tuddoo fa Yàlla, déggoo fa turu Yàlla, waxtaanoo fa waxtaan woo xam ne dina la fàttali lu jëm ci alaaxira wala mu indil la njariñ ci àdduna wala alaaxira. Kon loolu bokk na ci ay bare bi way texee di. Bare bi way texee di nag ñi ngi ko daan misaale bërëb yi nga xam ne dañ fa daan caaxaan, bërëb yi nga xam ne dañ fa daan fo, bërëb yi nga xam ne dañ fa daan def lu neexul sunu borom. Waaye léegi ci kàttanu seytaane ak ci pexeem ak i man-manam fexe na ba kat yow boo jugul dem wuti majaali sa saqaawa, mu wommatal ko ba indil la ko ci sa biir kër. Donc fi ne nii yaa jafe na lool nit tàqalikoo majaali sa saqaawa, waaye yaakaar naa ne nit koo xam loo xam ni bu tàkkee sa kër, muy maanaam téléviseur yi wala internet bi, computer, lu mu mënti doon ci àdduna, bu fekk taaloo ko yow du tàkk. Bu fekkee nag bëgg ngaa mucc ci majaali sa saqaawa, parce que tamit comme ni ma koy faral di waxe, média bi léegi, télévision, rajo, computer yeeg yëpp, maanaam jaase ñaari ñaw ko la, mën nga kaa utiliser dagg ci comme ni nga ko bëgg a dagge yow. Bu fekkee télévision bi da nga ni kat man lu may jariñ rek laa ci bëgg a seetaan, bu lu lay jariñ jotee nga taal ko seetaan li ngay seetaan. Bu dee computer bi la, boo ko taalee ni man lu may jariñ laa ci bëgg a seetaan, dama cee bëgg a gëstu lu may yokkal sama diine, loola lu mën a nekk la. Boo ci bëggee am leneen lu safaanoog loo it, loolu lu mën a nekk la. Kon nit ki mooy ki nga xam ni moo war a mën a am tempérament boo xam ni dina xam li nga xam ni moom la ko seytaane bëgg a fiire, mu fexe nu mu ci jéem a mucce. Te loolu amul lenn nu mu ciy jéem a mucce lu dul dellu ci waxi Yàlla subhaanahu wa taala, dellu ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu ci njàngaleem Xaadim Rasul, di topp barab yi nga xam ni ña ngi fay wax xam-xam, lu mel ni rajo Xasida online, rawatina jotaay bii bi nga xam ni mooy Daarul Xasanaat, te ki lañ koy defal di seen mbokk Ablaye Diop. Mu doon waxtaan yu am solo yoo xam da koy jukkee ci li nga xam ni moom la sëñ bi daan tombe, moom la sëñ bi daan misaale ñi nga xam ni ñoo nekkoon ci moom. Kon mbokk yi, ñoo ngi jégalu bu baax a baax a baax, di ñaan sunu borom mu defal ñu dégg ak topp, defal ñu ñu bokk ci mbooloo mi nga xam ni buñ duggee wax dañuy fekk la gën a rafet ñu jël ko. Ja'alana Allahu min allazina yattabi'una yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana. In uridu ila islahan ma stata'tum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Mbërgu, sant nañ bu baax a baax. Kon ñu fàttali mbokki taalibe li rek ni sëñ Mbërgu Diop mi mooy moom mi yor jataayu ëttub taalifkat yi. Tey moom lañ doon dalal ci Daarul Xasanaat. Maanaam tomb bi leer na lool. Xanaa ñu fàttali mbokki taalibe rek, maanaam ngeen teg seen baaraam, xam ne tomb bi jeexagut, ndax neewoon naa leen yaatu na.
Ñu fàttali ni Cheikhul Xadim sunu sang dañu woon rek jullit war naa làmboo juróom-ñeent yi, maanaam sàmmonte ak ñoom, ni jullit dafa war a ragal Yàlla, ragal ki ragal Yàlla, ragal ki ragalul Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu ñuy defee lu bon, lu mu xamul bu mu ko wax, lu mu mënut bu mu ko def, lu mu moomut maandu ca. Nee na juróom-ñeent yooyu jullit bu ko sàmmonteeg moom di nga mucc àdduna, da nga mucc yowmal xiyaam. Kon nag ñaari tomb yi njëkk yi waxoon nañ ko démb, bii nag tey jii ci lañ daloon dalal ci suñu gan gu tedd gi. Bi ci des nag ëllëg ëllëg ak jàmm rek bu soobee Yàlla ñu yeggale ko jàmm bu ko suñ borom mayee kàttan gi. Kon xanaa ma dolli leen ci lenn rek ci li nga xam ne jukkee naa ko ci téere Serigne Souhaïbou Mbacké Ibnu Xadim Rasul, muy Xoratul Xayni. Maanaam mi ngi digle ni suratul mulki ku koy faral di jàng guddi kenn du la mbugal ci bàmmeel. Loolu nag lu am solo la, kon ñu farlu ci njëkkante, ndax daarul xasanaat moom ay xasanaat rek nga fi war a fore def sa poos, ndax tuyaaba du doy te fañ jëmit dara du fa doy. Kon nag mbokk yi, ñoo ngi leen di tàggu foofu, ñoo ngi jéglu bu baax, di leen jox daje ëllëg ak jàmm incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
سان